Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen Sama Xalaat TV. Xam naa xàmmee ngeen ko, dootu ñu leen ko présenté, muy professeur Ousmane Ndiaye di tradipraticien. Xam naa nag vidéo tey bi moom dañuy ñëw ci benn feebar boo xamante ni bëri na ñu mu sonnal ci Sénégal, rawatina nag góor ñi, xam naa la gën a yëpp. Voilà, muy li nga xam ne mooy impuissance sexuelle, mu ñu koy woowe tële, maanaam góor goo xam ne daal amul kattan ci wàllum sëy. Ñu bëgg nag tey professeur Ousmane Ndiaye jox ñu ci ay leeral ba nit ñi xam exact mooy lan, ku mu dal nga mën koo xam, mën xam nan nga ci indi ay solution. Waaw, xam incha Allah partie bu njëkk bi dinañ jéem a ñëw ci li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle ci boppam mooy lan, ba mu leer ci nit bopp nit ñi mooy lan. Ba pare ñu nga ñëwal ñu tamit ci yan complication ak conséquence lay am ci dundu nit ki ak jeexital yi mu ci am. Bu ko defee après ñu soog a ñëw nag ci yenn solution moo ci mën a am, incha Allah rabbi. Kon professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, ñu ngi lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mbokki spectateurs yi nga xamante ne ñu ngi suivre yëpp ak ci waa Sama Xalaat TV. Donc ñu ngi ñëwaat ci seen beneen numéro ci fagaru. Comme ni ñu ko waxee woon rek, mooy tey nag ñu ñëw ci impuissance sexuelle. Mooy impuissance sexuelle nag mooy baat bi nga xamante ni moo gën a siiw, wala boog des années 80 jëm 90 loolu lañ doon gën a expliquer, mooy impuissance sexuelle. Boo ko waxee rek, xel yu bëri dinañ xam ci li ñu bëgg a wax. Mais nag scientifiquement baat bi changé na ba léegi daanaka le dysfonctionnement érectile moom la tubaab bi di gën a utiliser, wala les troubles érection.
Dysfonctionnement érectile mooy koo xam ne maanaam góor goo xam ne awraam du jóg.
Du jóg, waaw kay. Donc mooy ay impuissance sexuelle ak yu demee noonu. Léegi terme boobu lañ gën a utiliser que terme yu njëkk yi. Donc mooy le dysfonctionnement érectile. Mais Pape, comme ni nga ko waxee rek, feebar la boo xam ne du ma ne sax yi góor ñi la gën a yab, mais da nga naan feebaru góor la, góor ñi rek lay dal. Waaw, du dal jigéen ñi. Waaw, boobu moom feebaru góor ñi rek la, góor ñi rek lay dal. Donc dysfonctionnement érectile bi mooy lan? Muy impuissance sexuelle boobu mooy néew doole ci kàttanu sëy, ci wàllu sëy. Maanaam bu ñu ko doon définir tey daal, mooy ki nga xamante ni tey day fa néew doole ci wàllu sëy. Léegi nag yooyu nag dafa am ay pàcc yu nekkaat ci biir, muy lu mel ni éjaculation précoce, bokkut ak moom mais xaw nañoo nuroo.
Éjaculation précoce.
Précoce.
Mooy góor goo xam day gaaw a yegg.
Day gaaw a egg, koo xam ne tey buy sëy ak soxnaam day gaaw a daanu. Waaw, day gaaw a daanu. Kooku tamit mooy éjaculation précoce. Mooy faiblesse sexuelle, mooy ki nga xamante ni xëy na dafa faible. Comme faiblesse baat bi ni gis nga, dégg nga baat bi, mooy koo xamante ni dafa faible ci wàllu sëy. Parce que foofu bu ñu fa ñëwee dina am ñoo xamante ni xëy na, ñu baal ma ci terme bi, seen awra du jóg. Du jóg.
Wala bu jógee tam du dëgër.
Waaw kay, du jóg. Loolu beneen feebar la, moom la olof di wax yoom. Kooku moom neexut a faj wala kenn du ko faj.
Du jóg si boppam.
Waaw, koo xam ne moom boobu moom du jóg, kooku moom Du yëg dara.
Du yëg dara daal.
Kooku moom il faut que ñu, parce que tamit jàngat la, dañuy jàngale quoi. Vidéo bi moo ko laaj.
Day leer.
Day leer quoi.
Jàngale tam tënk baat yi wala.
Waaw kay, waaw.
Ñi mu war a jëriñ
du leen jëriñ. Donc dafa am koo xamante ni moom mënul dara. Moom tëlewul mais dafa mënul. Xam nga ki tële ak mënul bokkul ci baatu olof.
Ki tële mënoon na.
Waaw, ki tële mënoon na ba dem, mu dem ba yàgg, waa kay, mënatul, affaire bi dal ko. Kooku dafa tële, buñ ko mayee doole, buñ ko mayee loxo, mën na am mu ñëwaat. Mais ki nga xam ne mënul woon nag moom, ah.
Waaw, loolu mooy yoom kon.
Waaw, mooy yoom.
Presque daal noonu la mel.
Moom waaw, moom en général moom du ko judduwaale lu ci bëri. Xam nga kooku moom neexut a faj. Du sama genre gi moom dama naa la mënuma koo faj, moom laa lay wax. Waaw, man moom dama naa la mënu moo tax ma naa la neexut a faj. Am na ñoo xam ne nag seen dëgër fi egg nañ ci dinañ la faj ak nangam nangam, mais bu dee man moom dama naan la boobu moom sama xam-xam eggu ci. Parce que nit ki moom li mu judduwaale moom yaakaar naa ni Day compliqué.
yooyu des fois day compliqué.
Donc bu ko defee am na ci ñoo xam ne sax dinañ xam seen bopp ba ñoom daanaka yu ci bëri duñ ci dugg. Mais léegi nag boo ñëwee ki nga xamante ni nag dafa faible, dafa tële, nga xam ne mënoon na mais dafa dem ba nga xamante ni nag dafa am lu ko dab, loolu dal ko, boobu la ñuy wax impuissance sexuelle, faible wala faiblesse sexuelle. Kooku nag bu amee soit am na jàngoro yu ko koy jox, wala ay feebar yoo xamante ni moo ko koy def ba mu dal ko, wala mu dem ak âge bi ba mu dal ko, kooku dina neex a faj. Donte du neex a faj sax, mais mën nañ ko faj daal.
Mën nañ ko faj.
Mën nañ ko faj.
Wala stress damay dégg tam léeg-léeg.
Waaw, yooyu yëpp dinañ ci ñëw, jaaxle, waaw, loolu mu dal ko. Loolu bu ñëwee ci cause yi, waaw, am na, day am. Bu ñëwee ci cause yi dinañ ko ci boole, mais dañ fi ne ñu ngi ci définition bi rek ci lan mooy impuissance sexuelle. Donc góor gi nga xamante ni daal tey bu ànd ak soxnaam day gaaw a egg, wala bu ànd ak soxnaam du ci mën lu bari, wala mu manque d'appétit sexuel lañ koy wax, nga xamante ni am ñoo xam ne seen xel sax du ci nekk.
Mën na toog lu yàgg du sëy.
Du waaw, du sëy, xelam du, waaw, du am envie sëy. Donc yooyu yëpp ci impuissance sexuelle la bokk. Donc gis nga léegi nag bu ñëwee ci le dysfonctionnement érectile, li tax tubaab bi léegi bàyyi impuissance sexuelle indi dysfonctionnement érectile, moom moo ëmb loolu lépp nag. Nga xam ne tey nit ki sàkkaraam dina jóg, Waaye bu jógee xëy na du dëgër, wala dina jóg mais bu jógee du yàgg. Comprendre nga? Maanaam bu jógee ba taxaw ni mu war a taxawee du ko yàgg.
Day
Day gaaw a daanuwaat, waaw. Donc yooyu yëpp mooy le dysfonctionnement érectile, loolu la ñuy wax impuissance sexuelle. Te loolu, Pape, dafa commencé bari ci ñi nga xamante ni mooy Afrique wala ci àddina bi sax la. Léegi feebaru monde bi yëpp la, surtout Afrique, rawatina sax ñi nga xamante ni amaguñu soxna sax da ciy bari. Yenn saa sax nit da lay woor naan la dama amee te amagul ay jeunes te amaguñu soxna. Xam nga kooku xamu léegi ñooñ xamu fu ñu jëm. Ko amagul soxla télé moom, bis bu amee fu mu jëm.
Y a quelque chose.
Y a quelque chose. Donc waaye ñi nga xamante ni tamit am nañ soxnaat bari na ci. Donc maladie la boo xamante ni dafa jël ampleur, dafa bari bari ba nga xamante ni ci feebar yi gën a bari ci monde bi actuellement ci la bokk. Donc loolu mooy le dysfonctionnement érectile. Donc bu fekkee leer na. Leer na de, ah waaw. Donc ki nga xam ne daal bu
Yoom ak tële.
Waaw.
Bokkul.
Bokkul, bu jotewul Waaw.
Yoom mooy ki ko judduwaale. Ki tële mooy ki nga xam ne mënoon na mu dem ba def Ki am daa faible mooy koo xam ne maanaam ay organe ñi ngi fonctionner normal, mais melul ni mu war a.
Ba mënul, waaw. Ma kay, waaw kay, mi ngi noonu. Donc daal loolu daal suñ ko doon tënk, maanaam mooy définition impuissance sexuelle. Nga xam ne ci wàllu sëy daal liñ ci bëggoon dëgg-dëgg doo ko am. Donte bu njëkk daan nga ko am, mais léegi dootoo ko am. Soit da ngay gaaw a daanu, soit doo am na ñoo xam ne sax bala ñu egsi ci ndaw si pare, wala yu demee noonu. Donc loolu la ñuy wax impuissance sexuelle. Donc loolu moo koy kii. Léegi nag bu ñëwee ci deuxième partie bi, muy les causes. En général, lan moo ko mën a joxe?
Ñi mu dalagul ñuy bàyyi xel.
Ñu bàyyi xel.
Pour mu bañ leen a dal.
Mu bañ leen dal. Donc sànq boo jógee, Pape, nee naa la dafa naq feebar boo xam dafa naqare faj, parce que li na tax mu naqare faj, causes yi dafa bari. Causes yi bi ci njëkk mooy les maladies, ay feebar dañ koy joxe. Donc feebar bu ci njëkk mooy lu mel ni diabète. Donc
Maanaam impuissance sexuelle mën na nekk effet secondaire.
Si, waaw kay, ci beneen feebar.
Causé.
Waaw, yu ci bëri moom sax loolu lay demee. Moom feebar impuissance sexuelle, lu ci bëri beneen feebar moo koy causé. Moom 90 % beneen feebar moo koy causé, lu mel ni diabète. Donc ñi am diabète, donc 35 % ba ci 50 % yëpp en général, seen diabète da leen di yóbbu à l'impuissance sexuelle.
C'est clair.
Léegi ñi nga xamante ne dañu amee hypertension artérielle, mooy tension buy yéeg aussi en général, wala AVC, ñooñu tamit, AVC moom waxatuñ ko moom, parce que sidit yi day commencé bañ.
AVC moom luy jàpp rek awra yaram bi yëpp lay jàpp.
Lay jàpp lu ci bëri, gis nga.
Wala benn côté bi.
Waaw, wala benn côté bi. Donc moom c'est sûr que moom da lay yóbbu impuissance sexuelle. Waaw, mais kii nu mu tuddati, tension bi, hypertension artérielle boobu tamit moom la ñuy wax.
Mooy tension buy wàcc.
Non, buy yéeg. Hypertension mooy bi yéeg.
Hypertension.
Waaw.
Mooy tension bi yéeg.
Bi yéeg.
Waaw, hypotension Waaw, hyper moo koy joxe.
Hypo mooy bi wàcc. Hyper, waaw, hyper moo koy gën a joxe moom.
Moo koy gën a joxe.
Moo koy gën a joxe, waaw.
Tension bi yéeg.
Bi yéeg. Léegi hypo, xam nga defaguñ ci dans tension, defaguñ ci vidéo, mais dinañ ci ñëw, waaw kay.
Compliqué na.
Compliqué te jaxasoo na ci bopp nit ñi. Ok, donc waaye donc bu ko defee hypertension artérielle mooy tamit da koy joxe effet secondaire am. En général góor ñi ko am surtout dañuy am problème ci wàllu sëy. Beneen problème mooy stress, comme ni nga ko waxee, nit ki di stressé toujours de temps en temps, moom day indi impuissance sexuelle.
Boobu daal nit ki di jaaxle.
Di jaaxle, boppam ubbi, di xalaat yu bari. Loolu la ñuy wax problème psychologique. Boobu sax moo gën a naqaree régler, parce que ci xel mi lay nekk. Donc ki ko am xel moom déjà, pour nga travail, pour nga faj ko day jafe, parce que lee moom feebar yi la, mën naa am bu feebar bi dañee wala bu feebar bi wàññi ko mu tane loolu, mais bii moom day mooy gën a naqaree faj. Am na yeneen maladies yoo xamante ne les maladies rénales yi nga xam ne problème rein la, comme insuffisance rénale, yooyu tamit day joxe feebar boobu ñuy wax impuissance sexuelle, loolu le dysfonctionnement érectile. Donc ñi am problème rein.
Ñaari organes yi.
Organes yi ci biir Waaw.
am ñaar. Nga xam ne day segg deret daal.
Ok, waaw, loolu mooy rein yi, waaw. Waaw, mooy yooyu nag bu demee ba baaxatul, mooy di joxe insuffisance rénale en général. Te ñii léegi ñi am insuffisance rénale, ñoom it dañuy am problème mu impuissance, c'est impuissance sexuelle. Donc gis nga, donc dafa bëri feebar yoo xamante ni ñoo koy.
Loolu de yan na maanaam, parce que si gëstu yi ma si jot a def, dafa mel nit pour awraam jug, dafa mel ni deret mooy foog mooy
Moo koy liggéeyal bi sax, waaw, deret la sax. Parce que problème mu deret la, parce que deret bi foog muy ñëw, maanaam ci fi pénis bi di nekk, maanaam sexe bi wala awra bi. Donc deret ji foofu dafa mën a moo mën a solu dugg fa bu baax pour érection mën a am, c'est-à-dire pour kii bi mën a jóg.
Kon nit boo amee feebar deret pour moom ko.
Day waaw, gis nga, day yomb quoi. Dafa am relation yu étroite sax, relation yu grave yoo xamante ni mooy indi problème yooyu. Donc gis nga, donc problème yooyu, feebar yooyu ñu la wax, day joxe impuissance sexuelle. Mu gisaat beneen problème mooy tamit muy prostate. Prostate, ñi nga xamante ni dañu amee prostate, ñoom it dañuy feebar boobu tamit, prostate boobu tamit day joxe problème mu impuissance sexuelle. Donc waaye gis nga kon En général, boo gisee impuissance sexuelle, kon bu ñu ko indee cause yi, li koy joxe lu ci bëri en général complication d'une maladie à une autre maladie. Donc boo xoolee 90 % yi, da nga naan malade Beneen feebar moo la koy jox en général.
beneen feebar.
Bu ñu à part loolu nag, ñu ñëw ci lekk bi, alimentation bi Sénégal li muy joxe mooy comme ni ñuy wax rek jëmboo yeeg affaire yooyu, pour bañ a dugg ci détails yi, mais yooyu tamit da koy joxe. Donc waaye bu ñëwetaat ci feebar yi ba léegi, ndoxum siti, comme ni ñu waxee siti, day joxe impuissance sexuelle ak hémorroïde, surtout hémorroïde interne wala externe bi. Yooyu tamit day dem. Ñëwoon nañ ci, waaw. Donc gis nga, boo ñëwaatee yu ci yooyu tamit day joxewaat impuissance sexuelle. Donc gis nga, moo tax facteurs yi koy joxe dafa bari, moo tax faj bi parfois day xaw a day compliqué. Yenn saa nga faj nit hémorroïde rek wala diabète rek, mu pare mun la impuissance sexuelle bu wér na. Donc voyez, donc loolu moo ci nekk. Moo tax diagnostic dafa nekk lu am solo ci doomu aadama.
Waaw, kon daanaka moom boo moytu ku ko faj di nga fa fajaale yeneen
Di nga fajaale yeneen feebar yi, waaw. Léegi nag problème bi mooy en général il faut nga xam diagnostiquer pour xam nit ki, wala boog bu la waxee nga sa xel yow mën a dem ci en général kii lan moo ko dal pour nga mën a faj.
Ko jaare ba jox.
Waa kay, ba pour feebar, pour faj bi mën a gaaw.
Nga xam ne bu dee benn feebar moo ko jox, feebar boobu bu deñeewu dañ, yow feebar boobu ngay attaqué.
Ngay gën a attaqué, waaw.
Bu feebar bi wéree rek.
Wéree rek.
Lii wér.
Donc moom mu ngi noonu. Donc bu ko defee feebar la, phénomène la boo xamante ni surtout léegi dafa mën a tas néegu sëy.
Waaw.
Waaw, sëy yu bari mi ngi leen di yàq.
Waaw, jigéen ñi moom 99,9 pour cent.
Waaw kay.
Bu góor gi fekkee ne dafa tële mu continuer, peut-être ñu muñal ko ay weer.
Ay weer, waaw.
Waaye bu continuer taw a dañ moom.
Waaw, dañuy dem Parce que mooy boo xoolee rek li olof di wax rek naan na jabar da nga koy dëkkal, dëkkoo ko.
mu compliqué.
Dëkkoo bi mooy nga mën a séq ak moom, sëy ak moom ci kaw lal bi. Mais bu fekkee nag loolu amatul, am na ñoo xam ne, waaw, am na ñuy toog muñ, mais am na ñoo xamante ne mën nañoo toog, waaw.
Benn yoo xam ne loolu
Am na ñoo xam ne dañuy toog muñ, am na ñoo xam ne mën nañ laa bàyyi nga, comme ni nga waxee, nga faju. Mais am na ñoo xam tamit boo fajoo wéroo, ñoom dañuy dem seen yoon. Donc boo yoroon ay millions dañuy dem. Donc phénomène la boo xamante ni mi ngi tas sëy yu bëri.
Waaw, bien sûr.
Te ñun ñi xëy na nit ñi rendre ci compte.
Waaw, léeg-léeg sëy tas, nit ñi ne sëy lan moo tax mu tas, ñii kenn mosu leen gis ñu jotante.
Waaw kay, waaw.
Mu jaaxal nit ñi, ñoom ñu divorcé nañ ne cell rek.
Cell, waaw.
Fekk na nit ñi bàyyi noonu mooy gën.
Waaw, effectivement, parce que yu bëri yooyu da ciy am. Daf ciy am parce que keroog dafa am na ku ma woon ni ma dañoo seen jëkkër léegi moom jëkkër ji am na ñetti jabar, yéegi ñetti yëpp kenn amu ci doom, te léegi moom mooy aawo bi, comprendre nga. Léegi ñaar ñi dem nañ, mais moom moo fa nekk, te nee na moom mi ngi bëgg a dem.
Toog na fa di ko muñ.
Di ko muñ, waaw.
Ba ñaareel fekk
Waaw, te ñooñu dem nañ. Léegi nag mi ngi waxaat loolu, xam nga, te léegi.
Te loolu xaar, loolu sax beneen problème la boo xam ne moog lii dañuy ànd doon dox.
Dañuy mën nañoo bañ a jotee dara, mën nañoo bañ a jotee, waaw, mën nañoo bañ a jotee dara.
Nit mën na am ngóoram.
Ngóor, waaw kay, te waaw.
Te du Beneen problème.
Te du am doom. Beneen problème la loolu tamit moo beneen problème, waaw. Infertilité, waaw. Waaw, mu ngi noonu rek. En général sama vidéo yi may tax dama ciy wax noonu tamit day am, bu dee ci ku góor gi day am ci wàllu azoospermie ak oligospermie, doon naa ko expliquer keroog ci beneen vidéo. Yooyu tamit loolu bu ñu demee bay wax ci wàllu am doom, dinañ ci ñëw. Mais li ma la bëgg a foofu rek mooy ni mu tasee sëy yi, te dafa nekk feebar pap, feebar boo xam tamit nit ñi duñ ko waxtaanee. Sénégal dañoo xaw a am kersa boobu, waaw, dañoo xaw a am kersa boobu maanaam. Mais dañoo waroon di am ay jàngat yoo xamante ni wala ay fu ñu koy jàngalee daal, maanaam sëy dafa nekk loo xamante ni.
Ci famille lañ ko waroon di jàngale, malheureusement. Nit ñi comme muy man muy keneen rus nga toog Jëm ci ay awraak yooyu.
Rus sa doom di ko wax yenn yi. Waaw kay, waaw, loolu la. Mais ñu bëri am na yoo xam ne dañ ko war a xam, préparer, découvrir seen bopp.
Ak gëstu. Internet bi léegi day dimbali Ak yooyu tey nag li si gën a bon, sànq yaa ngi wax.
Waaw kay, effectivement, waaw.
Am na xale yu muy dal. Bëri na sa xale yoo xamante ne li leen koy teg la, maanaam nekk bi ñuy nekk, xam nga, affaire comme affaire sexualité, kenn du leen ci wax dara.
Wax dara, waaw.
Te bëgg nañoo xam, ndax loolu bokk ci ñoom la. Dañuy dem ci internet di gëstu. Bi ñuy gëstu ci internet, ci la ñuy tombé ci ay vidéo yam pornographie la.
Waaw kay.
Léegi nag comme peut-être xale boo musul gis nit ku sumee ko def yaram neen. Dañuy nekk ci vidéo yi di seetaan. Seetaan googu mën na leen jural ñuy fooy seen bopp. Mën na leen indil
impuissance sexuelle.
Loolu tam ñu xam ko.
Effectivement, fa laa jëmoon sax, fa laa jëmoon, parce que maa ngi woon ci maladie yi. Mais deuxième partie bi mooy loolu li nga wax ni Pape, lu am solo la, parce que bëri na ñoo xamante ni seen feebar léegi mooy boo xoolee ne xam nga bi ma nee jeunes yi ñu ci bëri duñ mën nañoo bañ a feebar, mais li leen koy indil mooy comme ni nga wax noonu, dañuy seetaan ay film pornographie ba nga xamante ni léegi chaque jour ñuy daanu. Léegi wala ñoo xamante ni dañuy dem ba dañuy def la masturbation, di fowee seen awra ba ci am bànneex. Donc yooyu bu ñu xawee màgget rek, donc yooyu day commencé génn. Donc voyez, gis nga problème la boo xamante ni dafa yaatu, dafa yaatu ci wàllu impuissance sexuelle. Donc moo tax mu naqaree faj, naqaree kii nu mu tuddati, Diagnostiquer carrément, parce que feebar yi koy joxe moo xaw a bari.
Kon jeunes yi ñu bàyyi ci xel. Masturbation day tax a ñàkk ngóora. Ku ci nekk jeune tax ko jabar di masturbé wu, mën nga dem ba tax a jabar doo ko mënal dara.
Waaw, effectivement, waaw,
doo nga préciser, wax leen ko mu leer. Ñu xam ko bu baax quoi. Xam ne Fooy sa bopp baaxul.
Effectivement. Baaxul, baaxul, effectivement, waaw.
Ngay dem ba am soxna doo ci mën Yàgg fooy sa bopp, voilà.
Doo ci mën dara, doo ci mën dara. Mooy li ma wax sànq ci commencement bi rek, parce que bëri na, xam nga, jeune bu amagul jabar naa la damaa néew kàttan, kooku bu amee fu mu jëm?
Quand même, waaw.
Léegi moom dem na quatre appuis te demagul ci làmb ji.
Te làmb ji commencé.
Commencé ko.
Essoufflé wugul sax.
Waaw, c'est extraordinaire. Donc mi ngi noonu.
Waaw, xam naa kon daanaka boo xoolee leer na.
Leer na.
Nit ñi comprendre nañ xëy na. Ku déglu li nga wax, teewlu ko, comprendre na maanaam ne diggante bi am ci différence bi am ci ñàkk kàttan, koo xam ne mosu koo am, ak ki mu dab, ak ki nga xamante ne par exemple dafa néew kàttan ak am na kàttan dafa néew.
Mu dab.
Xam nañ différence bi. Xam nañ tam ni cause yi koy joxe li ci ëpp yeneen feebar yi am na muy joxe loolu.
Feebar
Xam na tam ci lekk yi ñëw nga ci bouillon yi.
Bouillon yi. surtout, waaw.
Bouillon yi, waaw, Masi yi ak jimbo yi ngeen xam ko.
Jumbo yi.
Yooyu yëpp ñuy saf safee ñam yi bokk na ci liy wàññi kàttan. Loolu sax moom yàgg naa dégg ay ñu koy wax nii rek, mais
Non, dafa am sax te loolu sax li ci gën a grave sax day gàttal fan.
Voilà.
Mooy bouillon yooyu day gàttal fan, parce que moom maanaam ñi ngi koy lekk mais day rey nit ki ndànk-ndànk.
Sama mos a dégg benn nit mu ne Mauritanie am na fa xar yoo xam ne buñ bañatee ñu am doom.
Waaw kay, moom la leen tàppee, waaw, bouillon yi la, bouillon yi, waaw, moom la leen di tàppee effectivement, waaw.
Ñu koy togg nag di ko jox nit ñi ñuy lekk.
Effectivement, am na yoo xam ne sax même fosse bu xaw ma lan moom lañ koy vider, fosse bu fatt ak yu demee noonu.
Waaw, def ko ci, waaw.
Def ko ci pour mu mën a kii, xam nga yooyu.
Am na yu ma gis internet.
Waaw, yooyu.
Mais bi moom dama dégg benn waaye bu nekkoon Mauritanie laa dégg moom. Voilà, te loolu c'est grave.
Même am na ku ma dégg sax mu ni boo jëleen benn bouillon rek nga teg ko ci zinc, fanaanal ko. Teg ko ci zinc rek, boo yeewoo da nga fekk zinc bi bënn xumaag ba commencé koo lekk. Waaw, loolu xam nga jar na testé. Xam nga yooyu tamit sa bu amee c'est grave. C'est grave.
Yaakaar naa état bi nag war nañ si ñu koy defaree lu naturel.
Waaw, yooyu war nañ ci Lu naturel.
Nañ jël xorom. Ak laaj. Ak laurier.
Ak laurier ak persil.
Yooyu bu ñu ko walee ba mokk, mën na nekk bouillon.
Non, dana nekk bouillon naturel.
Produit chimique.
Waaw, effectivement, épice li ñuy wax épice, mën nañu am épice naturel yoo xam dañ koy defar te day neex te amul benn problème.
Produit chimique.
Te waaw, te du am benn problème produit chimique.
Waaw, kon xam naa professeur, comme vidéo baa ngi bëgg gudd, ñu arrêté première partie bi foofu. Deuxième partie bi, incha Allah rabbi, ñu ñëw ak nit ñi ci li nga xamante ne mooy yan solution moo ci am, solution yoo xam ne maanaam yu nit ki, maanaam nit ki di fàggu pour bañ kaa dal, wala boog ki mu dal ba pare sax kay.
Ki mu dal, effectivement, waaw.
Nan lay def ba mën see génn, mën a wér. Ñaari façon yi am, muy benn bi muy comme ñëw seet si ku mel ni yow, xam ni am nga ci xam-xam, macha Allah, wala ay tegtal naturel yoo ko si mën a jox. Beneen bi tam prévention, nit ki nan lay war a mën a dundee ba yu mel noonu bañ ko dal.
Dundee.
Xam naa ci deuxième partie bi, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah, d'accord, incha Allah.
Bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay tàggu bu baax, di rafetlu liggéey bi, macha Allah, rafet na. Di ñaan mbokk yi téléspectateurs yi rek ñu suivre ñu rek, bu ñu suivre ci chaîne bi rek tey abonné bu baax a baax, dinañ dem ba lépp loo xamante ni feebar la dina leer ci seen bopp, dinañ xam yan cause ak yan conséquence ak effet secondaire yeeg feebar yu bala maladie yu bëri dinañ leen ko indil leen tamit ay solution, comme ni ko Pape waxee rek, ay remède. Moom it boo gisee mu ciy sonn, loolu la bëgg nit ñi jëriñoo ko, mooy mu nit ñi am solution, am remède. Maanaam xam-xam bi nga xamante ni mi ngi Afrique, mi ngi Sénégal, war nañu ko mën a exploiter ba nit ñi ku nekk gis ci sa bopp, mais waruñu ko bàyyi rek mu nekk luy nelaw ba ñi nga xamante ne sunu genre gi nga xam ne xam na xas nañ ci xam as tuut, bis bu fi Yàlla jëlee tamit day gën a, waaw, yóbbaale ko, day xaw a doy waar. Waaw, donc bu ko defee nag yu mel ni tamit day baax ñu leen di jox ay solution. Bu ko defee nag ëllëg vidéo yi bu fi nekkee, nit ñi au moins dina am ñoo xamante ni dina leen intéressé, ñu mën a ñëw de continuer recherche yi, continuer affaire yi, donc di ci gëstu, basé wu ci li nga wax, dem def ci ay recherche, effectivement, waaw. Donc yooyu yëpp yu bare bàyyi xel la quoi. Mais nag ñun Afrique dañoo xamul partager.